محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين القائل: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، إن من أعظم نعم الله على الإنسان أن يرزقه حسن الخلق، فهو زينة المؤمن وعنوان كمال دينه وسبب محبة الله والناس له. وإذا كانت الأخلاق الحسنة تبني الأمم، فإن سوء الأخلاق يهدمها ويزرع الفرقة والبغضاء بين أفرادها. أولا، مفهوم سوء الخلق. سوء الخلق هو كل صفة أو سلوك ينافي تعاليم الإسلام وآدابه، مثل الكذب والغش والغيبة والنميمة والظلم والكبر والحسد وسوء الظن والبذاءة في الكلام والعنف في التعامل وقطيعة الرحم وعدم الوفاء بالوعود أو بالوعود. وقد حذر الإسلام من هذه الصفات لأنها تفسد القلب وتفسد العلاقات بين الناس. ثانيا، أسباب سوء الخلق. من أهم أسباب سوء الخلق ضعف الإيمان وقلة مراقبة الله، جهل بأحكام الدين وآدابه، صحبة السوء، تربية غير سليمة، الغضب وعدم التحكم في النفس، تقليد سلوكيات السيئة المنتشرة في المجتمع أو وسائل التواصل. ثانيا، آثار سوء الخلق على الفرد. سوء الخلق لا يضر الآخرين فقط، بل يعود بالضرر على صاحبه، ومن آثاره ضعف الإيمان والبعد عن الله تبارك وتعالى، فقدان ثقة الناس انتصار الجرائم والاعتداء على الحقوق، تفكك المجتمع، وانتصار العداوات والبغضاء، ضعف التنمية والتعاون بين الأفراد المجتمع. سادسا، نموذج من حسن الخلق أو من حسن خلق النبي صلى الله عليه وسلم. كان النبي صلى الله عليه وسلم أعظم الناس خلقا، فكان يعفو عمن ظلمه ويحسن إلى من أساء إليه ويعامل الجميع بالرحمة واللينة. وقد قال الله تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم، سورة القلم الآية 4. وكان صلى الله عليه وسلم يقول: ليس السديد بالسرعة، إنما السديد الذي يملك نفسه عند الغضب. سابعا، وسائل علاج سوء الخلق.
Yumkinu ilaaju suu alxuluqi min xilaali taqwiyati alimaani wa kasrati zikrillah, aliqtidaau binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam, muhaasabatu nafsi inda alxata, ixtiyaaru soxbati saaliha, tarbiyatu alabnaai ala alaxlaaqi munsu sigar, nasru sagaafati altamasux walafwu walixsaan, aliksaaru min adduaai bi an yuwaffiqana allahu xusna alxuluq. Alxaatima. Yaa ayuha alahiba, inna alaxlaaqa laysat amran thaniyan, bal hiya asaasu ddin walxayaat, wa biha tuxfasu alusra wa tastaqimu almujtamaciyaat aw almujtamacaat wa tudaamu alxuquuq. Falnujaahid anfusana ala taxalli bil axlaaq alxasana, wa linajcala buyuutana wa madarisana wa masajidana manaaraat litarbiyaati ala sidqi wal amaanati warraxma wattasaamux. Nasalu Allaha taala yarsuqana xusna alxuluq wa an yutahhira qulubana min alkibri walxasad wa saa'iri alaxlaaqi aldamima, wa an yajcalana min cibaadihi alsaalihin. Wa salla allahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon loolu mooy waxtaan bi nga xam ne moom lañ war a jéem a nag waxtaane ko ci sunu biir ngir xàmmee jikko yu rafet ak jikko yu nga xam ne jikko yu ñaaw la, wala jeexintalu jikko yu ñaaw di muy def ci biir société bi. Kon loolu danañ xam ne ay jikko ju ñaaw loolu ëpp na sax muy dal ci doomu aadama. Kon nit ku nekk war naa xam ne war naa jóg taxaw tem ci li nga xam ne moom mooy rafetal jikko te fexe ko royee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax jikko ju rafet moom mooy li nga xam ne mooy tabax aw xeet te it moo ko yëkkati. Bu fekkee jikko ju rafet moom mooy tabaxu xeet ba noppi yëkkati ko, kon jikko ju ñaaw moom mooy dikk fekk la jikko ju rafet tabaxoon mu màbb ko, daal di ji nag ci diggante doomu aadama yi ak tàggale ko ak mbañeel ak tàggale mbooleem mbooloo mi. Kon fii ñuy njëkk a tàmbalee mooy ana lan kon mooy jikko ju ñaaw? Jikko ju ñaaw mooy lan? Jikko ju ñaaw buñ la ko bëggee, bépp jikko wala sóobuwaay boo xam ne dafa daqoo, dafa taqalikoo ak njàngaliinu islaam ak ay teggini islaam, loolee mooy jikko ju ñaaw. Lu mel ne fen. Fen loolu dong doy na tem, baatu benn fen rek doy na tem pour boo xam ne war na ko na ko mën a waxtaane. Te léegi nit ñi defuñu ko muy dara. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne fanweeri njaaloo ak benn fen ñoo tolloo bàkkaar. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne bàyyi fen moo gën jàng alquran. Xoolal jàng alquran ak daraja jim am ak ni muy yëkkatee nit ak ni mu koy setalee ak ni mu koy sellalee di ko yóbbu ci boroomam, bàyyi fen moom moo ko gën. Te Sëriñ Tuubaa nee na fen, nit ki bu fenee, fen wi day jóge ci gémmiñam wuti asamaan, juróom-ñaari asamaan yépp lay romb, romb 70,000 géeji leer, lay romb 70,000 géeji lëndëm, jaar ci malakuutu sunu borom subhaanahu tabaaraka wa taala ba àgg aras. Bu ne tuy ci kaw aras, aras dafay jaayu. Sunu borom ne kooku, mu ne ko man la fenu diw, doomi diw ak diw, yàlla ko Yàlla rëbb. Bu ko defee Yàlla wax malaayika yi ne rëbb leen ko ci benn fen, daan ne bindal leen ko ñaawteefam boobu. Ñu ne ñaawteef bi ni muy toll, mu ne 70 ngeen ñi ci bind ci wenn fen yoowu, bind ci 70. Ñu ne ko bi ñu nee 70, 70 bu nekk ban diisaay lay am? Mu ne day diise ne jabalu Uhud, muy doj bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xaree xaswatu Uhud fële ca wetu Madina Munawara. Montagne moom nga xam ne moo ëpp jumaa ji, ci leen lay bindal 70 ñaawteef, te bu ëllëgee daañu ko teg ci sa balaa si ñaawteef nga boole koog moom benn fen. Loolu la lay jural. Kon fen rek Doyoon na sëkk ñu def ko mu doon ab tem. Beneen bi ci des mooy xës. Xës mooy njublan. Yow yaa ngi jaay soow, nga dem def ci ndox. Yow yaa ngi jaay pepp, nga dem tibb suuf def ci. Yaa ngi jaay gerte, nga tibb suuf def ci, ak yu mel noonu. Loolu mooy xës, mooy njublan nit ki. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne laysa minna man ghazzana, ku ñu njublan bokkutoo ci ñun. Saa boo njublangee ab jullit ba nax ko, yëgal ne bi lii lislaam moom génn nga ci moom, bokkutoo ci jullit ñi. Kenn génne wala ci nag, ki la ci génnee mooy ki nga xam ne kum ci génnee nga génne ci, te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo la ci génnee. Te kum ci génnee nag da nga ciy génn. Te nee na képp ko nu njublang ñun jullit ñi bokkatuloo ci ñun, génn nga. Beneen ba ca topp mooy jëw. Lu bari nag te yomb lool di wax rek, bu nit ki dikkee nga ne cell, bu demee nga tàmbaliwaat. Te alquran dafa wax ne ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu mu dem dagg ko di ko lekk? Saxaaba yi ne ko déedéet, loolu koy kenn bëggu ko. Mu ne jëw ko noonu la mel. Te bakkaaru jëw gis na lool, bakkaaru jëw gis na lool ci balance yi sunu borom di peese ëllëg yowmal xiyaam. Te loolu mooy rambaaj. Yow daal boo dikkee ci kii da nga fi wax a wax a wax a wax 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 loo xam ne boo jógee dem ci kee wax a wax loo xam ne ba ku ñuy xool sa morom sax, ñoom ñaar bu ñu dajee kenn ku ci nekk dafay tàmbali di piis moroomam wala mu tàmbali di ko gën metu, daal di feeñal ak bañeel ci digganteem, te kenn waralu ko lu dul yow rambaajkat bii rek, yow yaa ko waral. Te képp ko tàqale jullit ñi, xamal ne bokkutuloo ci jullit ñi. Te namima muy rambaaj dafay teqale jullit ñi. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ab rambaajkat du dugg àjjana. Soo bëggee gis ku nar a dem sawara, xoolal ab rambaajkat. Ab rambaaj moom du dugg àjjana. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Beneen bi ci des, bi ci topp mooy tooñ ak zulm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ak zulmu zulumaatun yawmal qiyaama. Nee na tooñ ay lëndëm lëndëm bu ci nekk mën nga caa dëgg. Yàlla bëggul tooñ te du tooñ te bëggul kuy tooñ. Kon tooñ tim lu mat a bàyyi xel la ngir ñu war ko bàyyi, ndax nit ñi mën a nekk ci jàmm. Waaye ku la deful dara, waxu la, tinu la, xelam nekkul ci yow, nga toog di ko tooñ, benn ci sa lamiñ wala ci sa alal wala ci sa doole. Da nga ko tooñ nit ki ci sa lamiñ, da nga tooñ nit ki ci sa doole parce que yaa ko ëpp doole, da nga ko tooñ tim ci sa alal. Loolu yépp ab jullit daf koy moytu. Al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaani. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci moom ci aw lamiñam akub loxoom, du leen lor te du leen tooñ. Bi ci tegee mooy rëy. Ndax fi ne nii yooyu ma wax yépp, benn bu ci nekk dama ko tënk rek, waaye benn bu ci nekk doyoon na ñu def ko tem, ndax doy na ko sëkk, ndax benn bu ci nekk mën nañ cee développé lu ëpp li nga xam ne moom mooy thème bii nii. Rëy tim, gis sa bopp funki, defe ne yow yaa gën nit ñi wala yow yaa féetee kaw nit ñi. Te Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man yanzuru fawqahu alkilaab fal kalbu xayrun minhu duuna irtiyaab. Saa boo gisee ab xaj sax, ab xaj nga gis ko defe ne xaj bi yaa ko gën, nee na na nga yëg ne jamono jooju xaj bi ci boppam sax far moom moo la gën. Kon da nga gis ne rëy amul benn njëriñ. Bi si tegee moom mooy iñaan. Yow daal lu nit ki am rek nga iñaane ko ko, soxol bi baax, yéene woo nit ki dara. Lu mu am nga ne da koo sàcc, da koo njëblang, da koo dóor, da ko tiriyaande. Iñaan buy bëgg dee soxol bi di baax. Waaye loolu iñaan moom li ci Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma waxoon rek doy na. Nee na jikko yu ñaaw yépp iñaane ci gën. Ñu ne ko lu tax Mbàkke? Mu ne balaa rey kenn rey boroom, ndax xoolu boroom a ngay baax. Ba tey itam iñaan ci jikko yu ñaaw yi ci la bokk. Ci topp mooy ñaaw njort, wu zanni.
Inna ba'da zanni ismun. Alquran nee na lenn ci njort yi sax bàkkaar la. Léegi nag yow far nga jot lu ñaaw ci nit. Yow kii di ab jullit, di ab taalibe, di fas yéene jaamu Yàlla, fas yéene tege ci siraatul mustaqima, di dox doxin woo xam ne Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, nga defee ni mbooleem lu muy def lu ne rek am na lu ruux ci biir loo xamante ne nii ne lu lëndëm la wala lu salte loo xam ne da ko caa def nii, waaye defu ko sax ngir Yàlla. Li muy def nii defu ko ngir Yàlla, wala da ngay defee ne daf koy def ngir ngistal, te fekk na moom ngir Yàlla moom moo tax nga yor ñaaw njort gu mat sëkk jëmale ko ci sa mbokk jullit. Ab jullit dafay rafet njort ci jullitam. Yonte bi, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa wax ne saa boo romboon sax ay nit ñuy wax ci yow, mu leer na leen ne ci yow lay wax, nee na danga naan ah kooku jubluwuma, daa juum tudduma sax, waaye keneen lay wax. Loolu la nit di def. Waaye ñaaw njort bi bëgg a dee, loo dégg rek defe ne yow la ñuy wax, loo gis ci nit rek defe ne am na leneen lu ci nekk lu bokkut ak li nga gis. Loolu tim ci jikko yi ñaaw yi ci la bokk. Naka noonu tim di lëbëje ay wax. Yow bu nit ki waxee ba noppi nga daal di wëlbati wax ja ba féetalewaat ko neneen, ndax da ngay wax ci lii mu wëlbati wax ja indiwaat beneen wax. Loolu ci jikko yi ñaaw yi ci la bokk. Te loolu tim lu mën a jaxase ay nit la, lu mën a tàggale mbooloo mi la. Te loolu ku koy def ku nekk da nga xam ne yaa ngi ci biir jikko ji ñaaw yi, muy lu mat a bàyyi. Te lu mat a bàyyi, lu mat a bàyyi. Nit ki li muy wax bàyyi koog li mu wax, nga wax ci la mu wax rek. Boo ca gisee ay njuumte nga dikk laabiire ko. Su fekkee dafa jub nga jàpp ne loolu dafa jub, waaye bu waxee ba noppi nga wëlbati ay waxam wala nga féetale ko feneen, saa bu nekkee ci yow yëgal ne yaa ngi jikko ju ñaaw. Naka noonu tim soxor ci jëflante, jëflante gi nga xam ne da nga koy jëflante ak jullit yi, nga am ci ak soxor gu mat sëkk, yéene woo kenn jàmm. Koo jëflanteel da nga ko wor, koo jëflanteel da nga ko def jëf ju ñaaw, koo jëflanteel da nga ko def jëf ju sew. Loolu ci jikko yi ñaaw yi ci la bokk. Naka noonu bokk na ci jikko yi ñaaw yi muy dagg ak bokk. Nit ñi di jokkale ak bokk ngir bokk gi rafet, yow foo dem bokk googa tasaaroo. Ngay waaba jiba rek di rambaaj rek dox ci biir nit ñi dagg bokk gi rek. Yow sa bokk gi nga war a jokk sax ngir xam ne kii sa bokk la nga jokk ko sax di loolu yow defutuloo ko. Léegi nit ñi sax mënatuñoo jokk bokk, ndax saa boo jógee dem ci sa mbokk ngir di ko seeti ngiru bokk, ñu defee ne da ngay wut dara. Bu ko defee kooka day mujj yàgg dafay toog, ndax dafa defee ne da ngaa bëggal dara te fekk bëggulu la dara. Bu ko defee mu daal ne man dañoo defee ne dama leen bëggal dara, bëggulu ma leen dara, damay dox ngir Yàlla ak bokk doog. Day dem bu mujj yàgg mu maar bàyyi ko, boo ko defee bokk ko dagg, diggante ba yàqu. Te loolu dara waralu ko lu dul jikko ju ñaaw. Beneen bi te moo gën a bari mooy wor, fausse rendez-vous. Lum la dig doo ci jot. Saa bu la joxee rendez-vous doo dikkee du dikk. Soo ko waree seeti jox ko rendez-vous, jox ko heure, boo demee doo ko fa fekk, muy mbasante rek. Loolu tim ku nekk ci yow na nga yëg ne jikko ju ñaaw mu ngi ci yow. Te islaam dafa moytandikuloo mbooleem jikko yii ñu wax yépp. Alquran tere na ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko, Sëriñ Tuubaa wax na ci lu baree baree bari. Kon loolu te war nañ ko bàyyi xel, ndax loolu dafa yàq xol, te lépp luy yàq xol yëgal ne luy jëmale nit ki sawara la doon. Kon da ngay fexe xool li nga xam ne moom mooy defar sa xol, ngay jaar ca yoon woowa. Te jikko yu ñaaw yii ñu wax, boo ci yoree benn nga fexe boobu mu génn ci yow, boo ci yoree fukki nga fexe fukki yooyu yëpp génn ci yow, ngir nga mën a yor jikko ju rafet. Waaye boo yoree jikko ju ñaaw na la leer na ba tey mucc guloo ci sawara. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne man yansurul quluba wa saraira duna lazi mina yakunu zahira. Sunu borom li muy xool ci nit ki mooy la bóof ci biir xol ba ak sirru ba ca nekk, loola lay xool, waaye xoolul jëf yi ci kaw sax. Loolu tam doon lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ngir war a rafetal sa jikko. Bokk na ci liy waral nag, maanaam bu ñu waxee léegi jikko yu ñaaw yi, ana léegi lan mooy waral nit ki di am jikko yu ñaaw? Bokk na ci liy waral jikko yu ñaaw mooy ñàkk ngëm. Nit ki moom bu fekkee ngëm Yàlla gu mat sëkk nekkul ci moom, foo mën a jaar rek dana am ay jikko yu ñaaw. Nit ki day gëm Yàlla, gëm Yàlla gu wér, bu ko defee jikkoo mën a rafet, ab xolam mën a set, mën a sell, Mu mën a jokkoo ak boroomam. Waaye bu ngëm Yàlla amul, kon jikko ju rafet du mën a am. Beneen bi ci topp mooy ñàkk di fugloonte ak Yàlla. Yow daal defe nga ne Yàlla fugluwu la, Yàlla gisu la, Yàlla déggu la, fi nga nekk yow doo nga fi nekk, lu la neex def, lu la neex wax. Loolu ñàkk gi ñàkk fuglu Yàlla, loolu day waral nga am jikko ju ñaaw. Bokk na ci liy waral jikko ju ñaaw tim, maanaam ñàkk a xam attey diine yi. Waaye koo xam ne jàngul diine, xamul lan la Yàlla digle, xamul lan la Yàlla tere, kooku dana yomb lool ci moom mu tàbbi ci biir jikko yu ñaaw yi. Dana yomb lool ci moom itam mu ñàkk ay teggin, ndax du xam lu war, ndax du xam lu waru. Bu ko defee nag mu daal di am jikko ju ñaaw, daal di ànd ak moom. Te jikko ju ñaaw moom, saa bu nekkee ci yow, da lay leer ne rek fa mu lay jëmee mooy wal iyaasu billaahi, mooy ci mbugalum sun borom ak meram, foofu rek la lay jëm. Naka noonu ci bokk na ci liy waral jikko ju ñaaw muy ñàkk bu yar. Boo yoree sa doom, da nga koy yar, mu yaru, yor jikko ju rafet. Waaye ku nu yarul nga am jikko ju ñaaw, jikko ju sew yoo xam ne ku mu jëflanteel rek kooku tudd Yàlla. Lii nan la ko nit di defee nit? Fekk na dañ koy yarul rek. Bokk na ci liy waral tamit aussi jikko ju ñaaw muy bari looy mer. Yow daal suñu waxee rek nga fees dell bay bëgg a toj. Ba noppi tamit nanguwuloo àttewu ci yoon. Loolu yëpp dafay waral ay jikko yu ñaaw. Te jikko yu ñaaw yi tasaaroo na lool. Liñ wax ni lu bari la loo xam ne lu tasaaroo la ci biir mbooloo mi. Ba egsi na ci sax portable yi nga xam ne dañ koy yor nii sax, bokk na ci liy indil nit ki jikko ju ñaaw. Ndax lu ne nga ci mën a def. Am na ñu ci arnaqué di ndax nit ñi, am na ñu ciy woote di fen, am na ñu ciy woote di sàcc, am na ñu yoo xam ne duñ ci seetaan lu baax, lu xaraam rek lañ ciy seetaan. Te loolu ngay seetaan noonu, image boobu di dugg ci yow, ci sa biir xol la jëm. Te bu duggee ci sa biir xol, lu bon rek la fay yóbbu. Te saa bu ko fa yóbboo, da nga gis ne dana am lu ñaaw lu mu fa bàyyi, muy jikko ju ñaaw. Boobu rek moom itam, boobu rek doyoon na tem, maanaam portable nii rek doyoon na tem. Danañ ci jëfandikoo luy jariñe, waaye liñ ciy jëfandikoo ci lu bon moo ëpp fuuf. Lu ne lañ ciy def. Lu mat a bàyyi xel la moom itam. Léegi nag jikko ju ñaaw jooju bu tasaaroo ci biir nit ñi, xam ne kon musiba juddu na. Ndax jikko ju ñaaw bu nekkee ci nit, dadul yem ci moom, dafay tasaaroo, ndax daf koy jëflante keneen, keneen wane ko ne da nga xam ne maag yow a yem. Bu ko defee daal di koy fekk si ci jikkoom ji ñaaw jooju, muy ñaar ñu ñaaw jikko rek. Kon bul wax mukk nit ki maag yow a yem, da nga naan ko da nga xam ne day maa la gën, waaye da nga xam ne day maag yow a yem, yéen ñaar ñëpp jikko yu ñaaw ngeen yore. Kon bu nekkee ci nit ki, dafay tasaaroo ci biir mujtama bi. Te bu tasaaroo ci biir mujtama bi, mën naa yàq ci société bi lu bare bare. Te li muy yàq bokk na ca mooy néew ngëm Yàlla. Dootoo ragalati Yàlla, da ngay sori Yàlla, yor xol bu wow koŋ, lu la neex def, rusoo nax kenn, rusoo njublan kenn, rusoo wor kenn, rusoo wax kenn mu dañ. Boo noppee, buñ la jàppee, doo ko fajee lu dul ay ree rek, daal cay génn, daal ne ah, dugg naa ci, génn naa ci rek, fexe naa ba génn ci rek. Génn goo ci négal ba yomal xiyaam, ba nga jéggi seeraat ba jàll ba dugg àjjana ba noppi, bu boobaa ngay door a xam ne génn nga ci. Waaye fii ak loolu amagul, na nga yëg ne génn guloo ci. Te kooku borom jikko ju ñaaw jooju, da ngay gis ne moom du respecté kenn, day nekk koo xam ne daal mu faalewul kenn, du respecté kenn. Saa boo waxee nag mu ëpp law lamiñ, bari xuloo, xuloo bu bari. Loolu ba tey itam ci jikko yu ñaaw yi ci la bokk. Koo gis mu bari xuloo, ñu naan diw de ni mën a xuloo, yëgal ne jikko ju ñaaw mi ngi ci biiram.
Te loolu daf ko war a faj. Waaye foo toll yaa nga ca. Boo nekkee kii tey, boo ëllëgee nga nekk càkkee, boo ci nekkee kii tey, boo ëllëgee nga nekk càkkee, te koo ci nekkal nii tey, bu ëllëgee nga bëgg koo jàpp defaat ko ab xarit. Kenn gënu laa nekk ab waaba jiba. Te loolu bari na, bari na ñoo xam ne noonu la ñuy doxee. Buñ xuloo kii tey, ña nga juboo kee, xuloo kee tey, bëgg a dellu siwaat ci yow mi ñu xulooloon, bëgg a dellu si juboowaat ak yow. Loolu jikko bu ñaaw dong la, lu mat a bàyyi xel. Loolu nag bu amee ci nit ki ba mu tasaaroo ci biir mujtama bi, day tax jàmm dootul mën a am ci sunu biir, nooflaay dootu ci mën a am, bëgg Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wasalaam loolu du mën a am. Kon il faut ñu dellu ci jikko yu rafet ngir ñu bokk ci ñi gën. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën a mat ak ngëm ci jullit ñi, booy seet jullit ñi kan moo ci gën a gëm Yàlla, mu ne xoolal ki ci gën a rafet jikko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la wax. Nee na ñi gëm Yàlla, boo ci bëgg xool kan gën, kan moo ci gën a mat la ngëmam, mooy ki nga xam ne moo gën a rafet jikko. Beneen bi ci topp mooy jeexintalu jikko ju ñaaw ci njaboot gi. Njaboot gi nag mooy première loo xam ne wala tàmbalee ci jànkonte jikko yu ñaaw yi ba du dem ci biir njaboot gi. Ndax jikko ju ñaaw saa bu xasee ba dugg ci biir njaboot gi, kon danger bu rëy am na ci biir mujtama bi. Te bu duggee ci biir njaboot gi, da nga gis ne la muy jur benn mooy xatal say ñaari wayjur. Yow daal say ñaari wayjur tegoo leen fenn, lu leen neex wax leen, lu leen neex def leen, yërëmoo leen, respecté woo leen, doo leen dimbale, doo leen defal dara. Loolu daf koy day day war, da koy waral ba baax gi nga xam ne moom nga waroon a baax ci say ñaari wayjur, léegi dootuloo ko def. Kon xam nga ne léegi jukko bu ñaaw kon dugg na ci yow. Bokk na ci tim ba tey maanaam ñàkk yar xale yi ba teg leen ci jikko ju rafet, loolu jikko ju ñaaw la. Soo yoree say doom te yoroo jikko ju rafet, yëgal ne jikko ju ñaaw mi ngi ci yow. Nit ko am jikko ju rafet day yar ay doomam, teg leen ci jikko ju rafet. Waaye boo leen yaru, yow sa doom yi ñoo fi gën a réew, sa doom yi fi dàq sàcc, sa doom yi fi gën a gudd tànk, sa doom yi fi dàq to gën a yëgal ne tàmbaleel ci sa bopp yow ne jikko ju ñaaw nga am moo tax yoroo sa doom yi. Kon jikko ju ñaaw bu tasaaroo ci biir njaboot gi, ay danse rek la fi indi. Te loolu noonu dafay waral njaboot gépp tekkeeku, kenn dootu yërëmati sa moroom, kenn dootu bëggati sa moroom. Foo toll rek fitna ya, jàppante ba jàppal bàyyi bàyyi ko bu ko du nga def, loola toujours dafay daal di juddu ci biir famille bi. Te fekk na yii ñu waxoon rek ñoom ñoo ko waral. Te loolu bu demee ba yàgg, loolu ci biir famille bi day dem mu yàgg day tasaaroo ci biir dëkk bi, tasaaroo ci biir société bi. Bu ko defee kenn ku ci nekk jot ci wàllam ci jukko ju ñaaw jooju nga xam ne mën naa am sax ci kenn la juddoo, waaye day law di tasaaroo di tasaaroo ba far mujtama bi yépp kenn ku ci nekk jot ci wàllam. Moo tax jikko bu ñaaw lu dangereux la. Kenn ku ci nekk war naa taxaw ngir faj ko ci boppam, faj ko ci ak njabootam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon: kullukum raa'i wa kullukum raiyatihi. Nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te sàmm bu ci nekk des na ko laaj la mu doon sàmm. Te jukko bu ñaaw bu xasee ba ñëw ci biir société bi, kóllëre dootu fa am, nit dootu wax te la muy def, li muy wax ak li muy nar bu du bokk.
Day yomba njublang doomu aadama yi, nax leen tim da koy yomb lool di naxaate. Kenn dootu mën a tee sukkandiku ci moom. Soo waxee ñu ne xanaa du diwoo ko wax, ah xanaa du waxi diw, ah tegal fële. Xam nga loolu day lu ñaaw la loo xam ne te yii dafa yaatu nag, yaatu la lool ci biir. Bu ko defee tooñ yi daal di tàmbali nag, duggante ci sunu biir, ñuy tooñante, noonoo gi daal di dikk, kenn dootu joxati sa morom xàq. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne wa aati kulla si xaqin xaqahu, kenn ku nekk jox ko àqam. Waaye yow nit ki nga am àqam, nga yore àqam ba noppi lànk bañ ko koo jox, dem koo xamante ne nii ne moom yoroloo ko àq, nga jël àq kii far yëkkati jox ko ko moom, gën a leeg farfarloo. Te laysa minna man iddaa ila ta'assub. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koy farfarloo bokkatoo ci jullit ñi moom. Saa fii ak farfarloo mi ngi ci sa biir rek, yëgal ne doona too jullit yow. Te li ma ko waxee woon bu njëkk, ki la ci génnee, kum ci génnee nga génn ci, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koy farfarloo bokkatoo ci jullit ñi. Yow yaay seet kay léegi foo bokk, waaye lii cadre jullit ñi moom yow bokkatuloo ci, génn nga. Te ki la ci génnee nag, kum génnee nga génn, muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee noonoo daal di juddu, mbañante daal di juddu, ñàkk yërëmante daal di juddu, kenn dootu dimbaleeti sa moroom, kenn dootu dimbaleeti sa mbokk. Dëkk bi nekk ci ak ay xat-xat yoo xam ne dara waralu ko lu dul jikko ju ñaaw. Kon ni ñu war a def mooy ñu jëli exemple bu mat sëkk ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo gën a mat, moo ki gën a mat jikko, ba sunu borom subhanahu wa tabaraka wa taala tagg ko ci suratul qalam ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Ca dëgg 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 yow daal yàq rafet jikko. Lu waral lu ñu tagg ko ci yàq rafet jikko mooy ku ko tooñ ku nekk mu baal la, te di rafetal ci ku koy def lu ñaaw ak ku ko def lu rafet. Boo ko defee lu ñaaw mu defal, mu def ci yow lu rafet. Soo ko defee lu rafet mu def ci yow lu gën a rafet. Te soo ko tooñee mu baal la te du la tooñ. Noonu la jëflante yéefar yi, jëflante ko ñépp ba alquran takk ko ne ko ca dëgg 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 yow mii daal yaa ko rafet jikko. Te tagg woo xam ne ma nga jógee ca kaw ci Yàlla, tagg woowu yombul. Te foofu nag lañ war a xool. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ki tar nekkul ki nga xam ne kum dóor nga daanu, ki nga xam ne kum dóor nga daanu, fu mu romb day xàll rek di dóor ñuy daanu, nee na kooku tarul. Ñu ne kan moo tar? Mu ne ko kan moo tar yaa Rasulullah? Mu ne mooy ki nga xam ne su meree day moom boppam, su meree dana mën a téye boppam. Mu ne kooku mooy ko tar. Waaye kii dóor mu daanu moom kooku tàngul. Ki tàng dëgg mooy ki nga xam ne saa bu meree ne dégg téye boppam, kenn du ko mën a xam ci moom. Kon nag léegi yan jumtukaay lañuy mën a jaar ngir mën a faj jikko ju ñaaw? Ginnaaw loolu ay feebar la. Feebar bi nag am na garab bu ko mën a faj. Garab gi mooy lan? Mooy fexe dëgëral sa ngëm Yàlla. Saa boo gëmee ni ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min al-bidaani wa suuraani, lu bari dana baax ci yow. Soo gëmee ne njariñ ak lor ci Yàlla kese lay jóge, jógewut ci nit ku xees, jógewut ci nit ku ñuul, njariñ ak lor moom Yàlla kese lay jóge. Saa boo gëmee loolu, lu bare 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 ci jikko yi ñaaw yi dana mën a dañ ci yow. Te it nga gëm ne yaa ngi jàkkaarloog sa boroom, te li ngay def lépp mi ngi koy gis, te bu ëllëgee dana la teewal nga teew, mu wan la jëf yi nga doon jëf. Loolu su dëggoo ci yow, jikko yu ñaaw yu bari dana génn ci yow. Naka noonu tim di baral looy zikar, di zikar, yor sa kurus, di sabbal sa boroom. Loolu bokk na ci lii rafetal jikko. Te it Sëriñ Tuubaa nee na mbooleem lu ab murid di def di ko baril, saxoo sikkar ca gën. Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru.
Nee na saxal sikkar moo gën mboolem lu murid bi def di ko baril, saxal sikkar a ci gën. Daal di wax ne zalika bila israari wala ubali bi sawil inkaari. Wax naa ko te waxuma ko ndànk, ca kaw laa ko wax te faalewuma koy weddi. Ah, sëñ bi xaw naa tàng. Mu ne fa kullu man sa'alani fa li jawaab xabla wala tujadilu ahlul kitaab. Ku ma laaj na li tax nga ne sikkar a gën, nee na am naa ab tontu de. Sama tontu mooy la jiitu wala tujadilu ahlul kitaab ci alquran. Nee na loola mooy sama tontu. Ñu delluwaat ci téere ba ñu yëri ko, bañ xoolee lu fa sun borom wax: wala zikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasnaun. Tudd Yàlla gën a màgg mboolem li ngeen di def, te Yàlla xam na mboolem li ngeen di def, Yàlla xam na ko, waaye tudd Yàlla ci gën a màgg. Loolu la alquran wax. Sëriñ Tuubaa nee na loolu mooy sama delluwaay ba tax ma wax ne tudd Yàlla moo gën lépp lu ab murid di def di ko baril. Mu ne tudd Yàlla moo ci gën. Yor sa kurus ci mbedd mi, ci kër gi, foo nekk di sàbbal sa boroom. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Dafa wax ne wa in turid an laa tufaariqal xuyuur fa rabbaka askur fil mamari wa duyuur. Su fekkee da ngaa bëgg a bañ a tàggale koo ku yiw, del tudd sa boroom boo nekkee ci kër gi ak boo nekkee ci yoon yi di dem. Da nga gis ku bari aw yiw, nekk ci ay xéewal yu bari, doo xam lu ko ko may, fekk tudd Yàlla rek moo ko ko may. Fu mu toll ma ngaa kurusam di sàbbal boroomam, xéewal yi di ñëw ci moom. Mu ne kon loolu tim bokk na ci li nga xam ne dana faj jikko yu ñaaw yooyu. Bokk na ci liy faj jikko yu ñaaw yi mooy ngay roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci liy faj jikko yu ñaaw yi ngay xisaab sa bopp, saa boo juumee nga xalaataat sa bopp, delluwaat ginnaaw, tuub, fexe bañ koo defaat. Bokk na ci tim ngay tànn di ànd ak nit ñu baax yi, dana tax sa jikko di baax. Waaye foo toll yow, koo àndal ku doyee di lay doon, koo àndal ab tooñkat lay doon, koo àndal am njaaxumkat lay doon, te yow daa ànd ak ku jub mukk ba noppi bëgg am jikko ju rafet, loolu mënu nekk. Wax ma sa xarit, ma wax la yow yaay kan. Innal xarina ilal xarini yun sow. Nit ku nekk ka muy àndal kooku rek ca lañ koy askanale. Beneen bi ci topp mooy ci liy waral ñu mën a faj jikko yu ñaaw yi mooy yar xale yi ci jikko yu rafet bi ñu nekkee gone. Doom yi dañ leen di yar bi ñu nekkee gone, lañ leen di yar, def ci ñoom jikko ju rafet. Suñ màggee du jikko ju ñaaw du mën a dugg ci ñoom. Loolu te mbokk na ci li koy mën a faj ci biir société bi. War nañu dugal ci sunu biir itam ak maslaha ak di jéggalante ak di rafetal. Kenn ku nekk ngay rafetal sa diggante ak sa moroom, kenn ku nekk ngay jéggal sa moroom, kenn ku nekk ngay baal sa moroom, ak di bari tam luñ koy ñaan sunu borom subhanahu tabaraka wa taala ngir ñu may ñu jikko ju rafet. Loolu tam ñaan googu ñi nga koy ñaan sa borom ngir mu may la jikko ju rafet bokk na ci liy faj jikko ju ñaaw. Même boo yoree jikko ju ñaaw, ñaanal Yàlla rek mu génnee la ci. Bu ko defee nga jàpp nag te góorgóorlu ji, boo ko defee jikko jooju yépp mën naa daal di saafaraw. Kon daal nañu xam ne jikko yi nekkul ne moom mooy deuxième, waaye jikko yi moom mooy première, ndax moom mooy fondement diine, te mooy fondement tim dund gi, te mooy dëgëral njaboot gi, te mooy tax itam mujtama bi jub, maanaam société bi yépp jub, ñépp mën a tampoo ànd nekk benn. Loolu ci lay mën a amee. Kon nañu jihaad ak suñu bakkan, fexe takkoo ci jikko yu rafet yi te moytu jikko yu ñaaw yi. Te loolu ñu def ko ci suñu biir yi néeg, def ko ci daara yi ñu jàngalee, def ko ci école yi, def ko ci jàkka yi, fi ñu toll di ko waxtaane, fi ñu toll di ko fàttali doomu aadama yi, ndax ñu mën a tege ci li nga xam ne moom mooy jikko ju rafet, sax ci ak dëggu ak kóllëre ak di yërëmante ak di baalante. Ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa tabaraka wa taala, yàlla na nu may jikko ju rafet, yàlla na sunu borom saxal ci jikko ju rafet, yàlla na sunu borom leeral suñuy xol, yàlla na sunu borom dindi ci suñuy xol iñaan akuk rëy ak mbooleem jikko yi nga xam ne jikko yi ñu ŋàññ la. Yàlla na ko suñu borom dindi ci ñun ñëpp, te def ñu ñu doon ay jaami Yàlla yoo xam ne jaam yu baax la ñu doon, yu sell, yoo xam ne bu ëllëgee danañ mën a ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu ngi gàttañ lu foofu di jéem a taxaw rek, ndax waxtu yi ci bopp moo toll noonu, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi na solo lool, te defe naa mboolem koo xam si teew nga ci jotaay bi rek bàyyi nga ko xel, ndax da doon wax ci tomb yoo xam dafa am solo lool, te yonent bi alayhi salaatu salaam dénkaan.